إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله،
لا إله.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان.
الحمد لله أولا، والحمد لله آخرا، الحمد لله ظاهرا، الحمد لله باطنا، الحمد لله وهو على كل شيء عليم. الحي القيوم، مبلغ العلم العلي العظيم، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. La yasalu amma yaf'al wa hum yus'alun. Wa radiyallahu an shaykhina wa ustadina wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi alhadi almuhtadin wa man tabi'ahum bi islamin wa bi imanin wa bi ihsanin ila yawmin la yanfa'u malun wala banun ila man ata Allah bi qalbin salim. Wa radiyallahu an shaykhina wa ustazana wa wasilatana ila rabbina al-qutb al-maktum wa khatim al-muhammadiyya mawlana Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu, wa an xalifatihi wa waarisi sirrihi bi itlaq allazi akhrajana min zulumati al-jahli wa dalal ila nur al-ma'rifati الشيخ الإسلام الحاج إبراهيم Niass radiyallahu anhu. Wa narju min Allah an tujazi'ana shaykhina wa ustazana wa wasilatina imam al-arifin al-yawm mawlana Cheikh Ibn Khayr ayyadahullahu nasr. Ixwaani billah, uxayyikum bi taxiyati al-islam wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ginnaaw sant Yàlla ci njëkkam gi, ci mujjam gi, ci feeñam gi, ci nëbboom gi, moom mi nga xam ne ni moom moo peeg xam-xam, moom moo nga xam ne ni day muy dund te du dee, moom mi nga xam ne ni lépp ci loxoom la nekk, moom mi nga xam ne jurul te kenn juru ko, moom mi nga xam ne ni ñëpp ci moom la ñuy jublu te moom jubluwul kenn, moom mi nga xam ne ni moo ñuy laaj suñuy mbir te ñu duñ ko laaj ay mbiram. Ñoo ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak képp ku ko topp ci njub, ci lislaam bi, ci liimaan bi ak ci lixsaan bi. Ñu ginnaaw loolu, yal na Yàlla gërëmal ñu suñu cheikh bi di Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu ak xalifaam ba Mawlana Cheikh Islam, moom mi nga xam ne ni moo ñu génne bu lëndëm ci lëndëm bu tar bi ñu nekkoon indi ci leeru maarifa. Yal na Yàlla bàyyi fi, gërëmal ñu suñu cheikh bi nga xam ne mooy suñu buntu ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, muy Mawlana Cheikh Ibn Khayr ayyadahullahu nasr. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñoo ngi nuyu Cheikh El Hadj Ndiaye bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di commencé moom ci nuyoo bi, mu togal ñu ko ci sunu kilifa yi nga xam ne ñoo ngi toog, muy Mawlana Cheikh Thierno Ibrahim Diallo, mi ngi ni toog. Maa ngi koy nuyu, jox ko jox wàccuwaayam. Ñun buñ ko gisee gis nañu Mawlana Cheikhul Xayr. Thierno Ismaïla Dia mi ngi ni toog, buñ ko gisee gis nañu Mawlana Cheikhul Xayr. Ñoo ngi nuyu monsieur le préfet, ñoo ngi nuyu Bour Saloum, ñoo ngi nuyu les parrains, ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp, macha Allah, alhamdulilah. Cheikh El Hadj moom dafa baax rek, macha Allah, dañu def invité d'honneur, ndax moom teraanga bu nekk jëflante nañu ak ñun. Tuddee na mu fi gàmmu, macha Allah, dem yaa 3, 4 ans ci ginnaaw, waaye loolu doy ko, mu ne daf may defal tey invité d'honneur. Loolu mbaaxam rek la, macha Allah, yal na Yàlla fay ko ci loolu. Indi saa day wax ne hal jazaa'ul ihsaan illal ihsaan, wala sax Alxuraan moo ko wax, ndax lu rafet lu rafet rek moo koy fay. Moo tax ñu déplacé wu, ñu ñëw, ñu ànd ak suñu njaboot. Ñoo ngi ànd ak sama doom Cheikh Ibrahim Haydara, maa ngi ànd ak Seydou Mor Diop, maa ngi ànd ak Seydou Mohamed Konaté ak soxnaam soxna Sadio Konaté. Macha Allah, alhamdulilah, jama bi yëpp bëgg nañ fi teew, alhamdulilah rabbil alamin. Donc di ay kàddu sant la rek, ay kàddu ngërëm la, tra ci jëmale ko ci sunu cheikh bi nga xam ne ni Cheikh El Hadj Ndiaye la, muy liggéey, muy def liggéey bu rafet, macha Allah, alhamdulilah, di yar xale yi ci diine, di leen xamal lan mooy lislaam, lan mooy liimaan ak lan mooy lixsaan, te mu nekk ci ku ci ràññee ko ala kulli xaal. Képp ku dajeeg benn taalibeem di nga xam ne kii nàmp na, nga xam ne lan mooy lislaam, ndax lislaam moom rek mooy liñ ko jàngalee ci Jibril alayhi salaam, bi mu ñu wax Yonent bi salaa salaam, dafa ne ko mooy shahadatayni, mooy iqaami salaat, mooy itaay zakat, mooy sama ramadan wa hajjul bayt liman istata'a ilayhi sabila.
Mooy képp koo xam ne ku fi teew rek, ñu ngi koy nuyu. Ñu ngi leen di nuyu ci turu Mawlana Cheikhul Xayr. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla yéen ñëpp. Moo ñu yónni fii, man jiite Thierno Ibrahima Diallo, moom moo jiite délégation bi. Ñoom ñëpp dañoo joxante rendez-vous gannaaw pour ñëw ak ànd ak Vieux Kébé ak Thierno Thiam ak Cheikh Oumar ak sa délégation bu mag ak ñoom Serif Boubacar, ñoom yëpp ñoom dañ day ñëw fi teewal fi Cheikh. Bon, suñu kaddu Cheikh man la Thierno Ibrahima moo koy wax, parce que moom mooy suñu mag ñun ñëpp man la. Laa kulli haal, ay ji ñu ngi lay nuyu bu baax ci tur Cheikh, di la ñaanal Yàlla, di la félicité ci guddi gi aussi, di la ndokkeel nga di la ñaanal Yàlla ci suñu waajur bu nga tuddee nga kii bi Mouhamed Yahya. Kon ala kulli haal, waa Boubacar yëpp nga ñu ngi lay ñaanal Yàlla, jamaa bi yëpp nga ñu ngi lay ñaanal Yàlla ci kii bi. Ñu ngi man duma guddal, Thierno Ibrahima moo yore suñu kaddu nga moom mooy wax nga ci suñu tur. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Man nag xam naa ñi toog fii dinañ xaw a jaaxle. Jotaayub sëriñ ñu fiy làkk Alxuraan di fi waaraate, ñu invité Buur Saalum, dafay mel ni un cheveu dans la soupe. Waaw, lu doy waar la. Mais li ma fi indi mbokk rek la, parce que El Hadj Ndiaye magam laa, dafa jógee ci kër tàbbi ci kër diine ji. Kër gi mu dem ba doon fa ab cheikh, fekk na mu dëkkoon ci geneen kër. Kër googu nag man magam laa ci. Waaye yoon wii ma def si fii ndax baa leen ma xaar tuuti.
Alhamdulilah, yaa ngi ci jàmm.
Ok, sëñ ndaw la.
Ceerno Amath Ndiaye bu Cheikhul Xayri di muqaddam fa tabarakallahu, di wëllëre cheikh bi, di magam, di soppeem, di xaritam, mooy door rek si léegi ak mbooloom. Ñu ngi lay dalal jàmm. Da ngaa fekk kilifa di wax, muy Buur Saalum Alaaj Ceerno Ndaw. Ba nga ñëwee la ni day bàyyi ba nga dal ba pare mu eggale li muy wax. Bismillah.
Waaw, Thierno Amath, maa ngi lay nuyu. Waaw, man dama doon wax ne man dajeb sëriñ yi ñu toog di waxtaan, ñu invité fii ab Buur Saalum, xanaa loolu war naa jaaxal nit ñi. Mais li ko waral mooy Cheikh El Hadj Ndiaye, man magam laa, dafa jógee ci kër dem ci kër, ci suñ kër gii la jógee nag. Waaw, man nag bi may ñëw maa ngi ànd ak ku ñuy wax Basirou Sarr, suma cousin la, suma rakk la. Maa ngi ànd ak Yande Ndiaye, suma cousine la. Maa ngi fi fekk suma mag ak njobootam muy Abdou Souley Ndiaye. Ñun ñëpp nag mbokk moo gën a tax ñu ñëw fi, parce que Yàlla def na yéen, Yàlla def na leen ngeen jàng Alxuraan doon ay imam. Ñun ay ceddo lañ. Bañ jàngee Alxuraan tamit taxut ñuy doon imam. Ñun duñu xëccoo imam parce que doon nañu imam. Waaye nag ça ne veut pas dire que jànguñ Alxuraan. Suñuy maam jàng nañ Alxuraan, parce que ñun doon naa ko waxtaan ak shérif léegi, suñ mbokk diggante ak sëriñ si dafa yàgg lool. Suñuy maam yi dañ yàgg ànd ak sëriñ si. Doon naa ko expliquer sax ne ko soo demee ci dëkk yu bari da ngay fay dégg quartier bu ñuy wax Léona. Léona cosaanam Buur Saalum saa yu ñëwaan indi ab sëriñ, su ko indee Saalum, parce que bu njëkk Saalum ak Siin dañ doon wax suuf si suufas buur la, mooy domaine national. Léegi moom lañ tuddee domaine national. Léegi nag Buur Saalum saa yu indi woon ab sëriñ daf koy dagal ab àll, mu am fa ay tool, am fa ay jàkka, am fa ay juma, am fa léppam. Ñu ne ko lii lew na la doom, Maanaam titre foncier buñ bàyyee sëriñ bi. Foofu la lew na jógee bañ naan quartier bii lew na, quartier bële lew na. Leneen lu ñu booleeg sëriñ si mooy ñëpp dégg nañ ñu naan soxna. Sëriñ si dañ ànd ak ñoom bañ di leen may ay soxna, ay jabar. Jabar yooyu nag dañ gis ci suñ jigéen ñi ay jikko yu rafet, moo tax ñu nangoo dem takki jabar ci suñuy kër. Soxna nag lii cosaan bi, fi turu cosaan soxna jógee. Bu jekk su xare amaan, maanaam Saalum war a xare ak Bawol wala Ñaani, suñ ne suba la xare bi, ñayu xare yépp mooy jàmbaar yi daan wër buur, dañ daan samp xeej waat ne su subaa ci tàkkusaan wala suba ci yoor yoor diw ca Ñaani dinaa faat bakkanam. Ñooñu leen tudde woon ñayu xare. Ku sampoon sa xeej nag ba waat loolu, soo ko waatee ba pare da ngay dem nag wuti bali garmi. Bali garmi ab balu fetel boo xam ne dañ ko daan sox, nga xam ne soo ko tiiree du moy. Ñayu xare yooyu ku ci daan dem ca xare, benn balu garmi boobu nga yoroon moom ngay téye nii sa fetal téye ko, doo yore ñaari bal, doo yore ñetti bal. Soo jàkkaarloo ki nga noonu da nga koy faat rek nga armé, soo tiiree ñu xam ne ponk la nar daanu de l'autre côté. Moo tax soo armé doon ñayu xare, ñu ne par exemple Abdou Souley Ndiaye soxna, ñëpp dañuy xam ne su tiiree rek kilifa mooy daanu ca boor bële. Léegi nag ñayu xare boobu nag su jabaram wonoon lor, su ëmbee dañ naan Faat Jóob soxna mooy ëmb na, parce que su soqee su amee doom su yéesee dafa war a jur ku mel ni jabaram, jëkkëram du moins, parce que jigéen ju ne daf daan ñaan Yàlla jur ku gën sa jëkkër, waaye su naree yées mu yeme ak sa jëkkër. Foofu nag la soxna jógee. Moo tax tamit suñ jigéen ñi dañ mas a baax di sëy ak sëriñ si. Fi mu ne nii soo wax naa ko Chérif, kër Baay Ñas am naa fa ay mag, am fa ay tanta. Sëñ Aliou Cissé su ma nijaay la, sëy naag su may tanta. Ñun daal benn la ñoon. Li ñu wutale woon rek, yéen ñi yéen a ñuy jiite ci jumaa ji, ñu topp seen ginnaaw.
Ceddo nag ku ko dégg, ku xamul da ngay foog ne lu bon la, lu ñaaw la. Ceddo làkk la, wax la, soose moo ko wax. Mi ne ceddo mooy kuy bañ, un homme de refus, moom la ñu tuddee ceddo. Koo xam ne kenn du ko def loolu mbugul a def, kenn du ko déshonoré. Boo ko déshonoré mi rey la. On nous tue mais on ne nous déshonore jamais. Kooku mooy ceddo. Ba diine duggee si Afrique, dugg si Sénégal en l'an 617 par Éthiopie la diine duggee si Afrique di baawaat ñëw ba Sénégal. Dam fi ñëwee itam, ña daan jiite di ñay xare di ay ceddo, bañ leen convaincre si l'islam, am na si ñu teel a nangu. Ku ñu wax suñu maam di maam si El Hadji Njaay mi, je peux dire Wara Jabe Njaay, lakkkat yi naan Wara Jaabira, kooku de ceddo la woon pire. Waaye ba mu duggee si diine l'islam si Sénégal fii la yëf yi gën a yomb, pénétration bi gën a yomb. Kon nag ñooña jom jeeg dëggu beeg fula beeg fayda bañ amoon, boobu ba tey mu ngi si ceddo yi. Ku amul loolu bu la ne man ceddo laa, non, nangu bul bañ, xam na bul nangu. Ceddo nekkul kuy naan sàngara, kuy doxaan jabari jàmbur, kuy doxaan sax, kuy do wër di taxawaalu wala di moyal wala di def leneen loo xam ne diine bugg ko. Li ceddo bañ yëpp diine da koo bañ.
Li ceddo xamu doon mooy ñun ñëpp nag, parce que l'islam njëkkewul Afrique, njëkkewul Sénégal. Bam fi ñëwee lañ ci dugg nag ak dogu ak pasteef, mu nekk lu wóor, teel a xaritoog ñi ko fi indi, mooy je veux dire sëriñ si, parce que ñooñu ñun ak sëriñ si bañ ñu xamalee ngeneeli lislaam dañ xaritoo, ñuy jël suñu doom yi di ko may sëriñ soosu. Ceddo mooy jur sëriñ, ceddo mooy teral sëriñ, moo ñëw muy may ko doomam, may ko suuf, dëkkal ko. Parce que ceddo yi c'était des lamaan. Lamaan boo ko déggee mooy le détenteur des terres, que moom suuf si kañ moo mun a dalal keneen. Waaw, kooku mooy ceddo. Boo demee comme buur junj na ko léegi, dama jël benn exemple rek. Cheikh al Islam Baye Niass si këram, El Hadj Aliou Cissé, ba ko Baye Niass may Zahra Niass, kan la si teg comme ñaareel? Nene Mbodj. Nene Mbodj kan moo yaayam? Menge Njaay. Menge Njaay moo suñu baay ñoo bokk benn baay, Buur Saalum Jeen Kumba. Menge jur Nene. Cheikh al Islam Baye Niass si boppam jël ban beneen ban soxna, Ayda Mbodj, di rakki Nene Mbodj, ñu bokk ndey ak baay. Baye Niass doon borom këram mi Ayda Mbodj. Donc ñaari jabar yi Cheikh al Serigne Aliou ak Cheikh al Islam ñoo ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Buur jooñi jën ku ma jur seen yaay, seen yaay bokk ak suñ baay benn baay, buur jooñi jural. Kon nag ceddo yeeg sëriñ si naka jekk dañu ànd, dañuy teralante. Cheikh al Islam am na ñeenti jabar yoo xam ne ay ceddo lañ. Fat Sarr yaay El Hadj Abdoulaye Niass, mun nañ si teg Mariama Ndiaye Wàkk yaay Khalifa ak ñeneen. Te boo demee si beneen kër itam noonu nga fay dem, noonu nga fay fekk. Demal si Touba, loolu nga fay fekk. Nga dem feneen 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 feneen. Am na ñoo xam ne sax si kër lislaam yi ceddo yi ñoo ko sanc, sëriñ ba ñëw ñu teral ko jox ko yëpp. Kon nag ñun naka jekk ay xarit lañ, ay bokk lañ. El Hadji nag sant nañ la, gërëm nañ la, parce que sa maam Jeen Kumba ñay xare la woon, xeex na, def na li ceddo doon def yëpp, def na ko. Yàlla baaxee ko nag mi tey la dugg si lislaam, dem sa El Hadji Malick jébbalu fa. Te ba mu fa jébbaloo itam dafa ñëw El Hadji Malick boole koog benn seexam bu ñëpp xam, ñëpp ràññee, ki naka la tuddati waay, Amad Njaay Daayira, Amadou Njaay Daayira de foog naa mag ñëpp xam nañ ko. Moom la ko El Hadji Malick booleel ne ko yóbbul ma suma taalibi tija, taalibi ceddo yi door a dugg si lislaam bi nga jàngal leen, ñu nga dëkk Jiloor. Noonu la fa toogee. Booba diine lislaam sa Jiloor boo weesu woon fo Sokone dootoo ko gis. Jeen Kumba ñëw doon buur sam tabax fa jàkka, ñu fay nodd. Bu Amad Jaañ Daayira daa nodd, séeréer si daw dugg si biir àll bi. Kon nag bu sëtam demee, Amad Jaañ Daayira bu daa nodd, séeréer si daw dugg si biir àll bi, je veux dire. Kon nag bu sëtam toogee jàng tubaab, li tubaab di jàngale yëpp mi jàng ko ba mokkal, bàyyi lépp ñëw dugg si diine ji, seet fa ko doy mi jébbalu fa. Moo tax ñu ne la El Hadji jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim.
Alhamdulillahi allazi kaana fil azali zatan wa fil azali al azali ahadiyan wa fil azaliyati al azaliyati al azali wahidiyan. Subhanallah. Huwa al-hayyu wal muhyi wa lizalika azalatuhu tahya wa tatanazal bil muhammadiyati wal ahmadiyati wal khilafiyya. Baynahuma awjada dunya misalan lil haqaiq النورية الرسالية. والصلاة والسلام على سر وجود الأفراد فرد نبوتي المتجلي لحضرة الأرواح خاتم الأنبياء سيد الأوائل والأواخر فرد الولاية المتجلي لحضرة الوحي خاتم الأولياء وخطب المكتوم سيدي أحمد إن محمد وخاتم الأفراد خاتم الختمتين المتجلي لحضرة الجميع أبي الإسحاق إمام الفائدة التجانية سيدي برهام عبد الله وأيد الله والنصر وارثهم مفسر الرموز والإشارات سلطان المخربين شيخ الخير وخير وأيد الله والنصر خليفة الإلهام لإمام الفائدة التجانية خادم الأمة سيدي الشيخ ماهي إبراهيم وأيد الله ونصر نسل الشيخ إبراهيم كله. أما بعد، ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne wala ki nga xam ne nekk na di jëmm ju kawe booba ci azalam ga, waaye itam muy ki wéet wéet ci boppam walis leneen xanil xalq ci azalul azalam ga, waaye nag musta jóg ci wéetaayam ba nga xamee ne kennam kooku na mu nekkee ahadiya lu jiitu tajaliyaat yi, wéetaat na ko bu mu nekk Ginnaaw tajaliyaat yi mu nekk fa waahidiya. Ahadiya kenn ak Yàlla ki xabla tajaliyaat, waahidiya kenn ak Yàlla ki baxda tajaliyaat. Lu Yàlla soxlaa def tajalli, bu fekkee moom dafa wéet wëlis keneen, war a tax mu jógee ci azaliyaat, ci azalaat, ñu di ko tudd ci abadaat. Bu ko waral bu fekkee dafa wéet. Wéet nag tekkiwul man nag daa far rek. Su ne man ak rek wéetatuñ, wéet cundum lay doon. Waaye nag ñu laayante biir, buñ fàtte ne alxayyu alxayaat meloo la ci Yàlla, sifaat la ci xarsu sifaat. Dund googu bu dund tey dundule moo tax mënutoon sax ci azalaat. Xayaat googu moo tax mu def tajalli. Ba mu defee tajalli, wéet taxul min naa foon am ca matam nga. Tajalli mooy lan? Yéen arifoon yi, buñ ne tajalli, baat ba ci lu xon di naan mooy feeñal, manifestation. Mu def tajalli, dara feeñul, mu mel ni am na paradoxe. Pourtant ñu tuddee ko tajalli, ndax awalu tajalli, tajalli Yàlla bu njëkk ba dara feeñul. Pourtant ñu ko tuddee tajalli, te tajalli mooy feeñal. Tajalli la waaye amul jalaa'u. C'est une manifestation non manifeste. Moo tax fokk ñu yokk ci boobu terminologie, amul jalaa'u. Bu ñu demee ci maarifa, waruñ ko sax tuddee feeñal, dafa am beneen sens. Qu'est-ce en son principe que c'est que le tajalli? Il a le sens de mouvement. Arifoon nañ ko tuddee mouvement. Le mouvement, c'est le passage de l'état de non-manifestation à un état manifesté. Donc, la bonne traduction de tajalli chez les Arifoun, c'est le mouvement, al-haraka. Al-haraka inda al-khalq day reste nekk haraka, waaye al-haraka inda Allah, inda al-haq, c'est le mouvement. Mais ban mouvement? C'est pas un mouvement lu ñuy wax dynamique, c'est pas un mouvement cinématique, c'est pas un mouvement de translation. Du toxu, du mouvement comme mouvement xel nga xam ne day am soit mu jógee fii dem fële, loolu yomb na ci Yàlla. Du doon tam rotation, mu mel ni dafa am espace bu occupé wul ba mun a def rotation. Yàlla dafa wéet te mat. Kon mouvement boobu lan la? Moo tax ma ne c'est le passage de l'état de non-manifestation à un état manifesté. C'est-à-dire fu mu defuloon tajjali, Yàlla mu foo fi nekk, moo fi nekkoon ci jëmmam ju tedd ji, yu kawe ji, Deful benn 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 tajalli. Loolu mooy zaatil aliya, l'essence supérieure. Oh, ñu bëri nga koy wax te xamuñ ko. Mu def tajalli, des di jëm defaat tajalli di haqiqatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu may ma ma tuddee ko rasul, bu ma ko tuddee gum nab anabiyu, ndax rasul moo ëmb nabiyu. Moo tax sànq ma indil la ne la misaalan, indil la nuraniyatu risaliya i duuma nubawiya, parce que ci rasulam gi nabiyun la fa, waliyun la fa, abdu la fa. Abdu boobu nga xam ne mooy dinaa koy redéfinir. Mu feeñ di melaw di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu rasul moo nekk nabiyu ci pay boobu ma wax ci hadratul arwa, waaye mooy nekk al waliyu ci pay boobu nga xam ne mooy payu xaqatul ahmadiya, mooy doon tam al abdu. Waaye abdu googu am beneen tur bu ñu koy jox. Lu tax? Parce que ba mu feeñee di melo, ba mu tajjali melo moo wuutu jëmm yàlla ci jëmmam. Jàppal te yàlla buñ arifoon yi ki ci gën a gàtt niveau mu ngi teewlu, mu ngi janoo ak xayxu salasa. Lan mooy xayxu salasa? Mooy xam nga ne ni ko bàyyi di waxee, da ngay saxal wujud bi ci xayxu salasa ak wax ji gën na gudd loolu, mooy jëmmam ja ak meloom ba ak turam ba. Ba tax na lu yàlla amal munta ñàkk zaat, munta ñàkk melo, munta ñàkk ismu. Lii mooy xayxu salasa. Melo mu ne def na tajali yi feeñ di yonent bi du melaw yàlla, wuutu yàlla ci jëmmam benn. Mu def tajali feeñ di Cheikhu Tijaan al Ahmadiya di tur, wuutu yàlla ci jëmmam ak ci meloom. Mu def tajalli feeñ feeñ gu mat. Saay bu nuur wuutu yàlla ci jëmmam ak ci turam ak ci meloom ak ci turam. Kon kay kooku moo matal wuutu googu, kutel googu moo gën a mat. Melo wuutu na yàlla ci jëmmam, tur wuutu na yàlla ci jëmm ak ci melo. Waaye ba tey wax indégoo ñetti a xayxu salasa, waaye kii wuutu yàlla ci jëmmam, ci meloom, ci turam, jeexal na ko tëri. Moo tax ñu tuddee ko xabdu googu, ñu tuddee ko xilaafa. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mat gi mu mat, mat googu neel rek matu borom bi la. Yàlla moo feeñee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent boobu mënoo ko xam, yàlla indi siroom, indi leeram, moo def te jëliyaat ci wujud bi. Mu tuddee ko foofu ne benn mu taxale wujud bi ci fard nubuwa, ñu wax ci fardul wilaya ak ci fardul xilaafa. Mat gi mat moo tax muntoon ci benn zaman, muntoon nekk ci benn zaman fi melo matam gi feeñ. C'est pas possible, c'était pas possible. Kon kii fardul wilaya ak kii fardul xilaafa, nit ñi dañ fa réer, waaye na yàlla ci yërmandeem mu jéggal ñëpp.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nubuwaam da nga naan am na xaqiqa boo xam ne bokkul ak xaqiqatu xaatimul awliya, du benn xaqiqa. Waaye ñaata ruuxu la? Mënta nekk ñaar ruux. Bu mu ne Abdullah xaqan di xilaafa, beneen xaqiqa la, waaye du ñaari ruux. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mat googu mu mat moo tax buñ koy séntu zaman bokk ci ay feeñuwaayam, makkan bokk ci ay feeñuwaayam, mu war a taaxeerlu doog a ñëw. Képp ku Yàlla may leer nga di ko fuglu, indi ko tur, parce que kenn waru ko réewee. Turam yi bari lool bala yonent bi ñëw. Ñu ne tuddi nañ ko ba barkeelu ci tuuti ak yéen ci ay turam, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tuddee nañ ko albaraxiliit, waaye tuddee nañ ko tam albaarix litu. Albaarix litu mook baaraxiliit bokkuñ. Sawaniya, Faris, Rome, Romain, Ruum, xeet yëpp di ko foglu, di ko tudd ci seen làkk, moo tax mu bari tur. Ñooñu Yàlla nga xam ne dafa def ci ñoom leer, ñuy fesal ne ki nga xam ne dëgg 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 moom mbootam rek moom mooy alamul am saal gi, moom lay joxoñ. Kooku ñu moom la tuddee nañ ko albaaraxiliit, waaye tuddee nañ ko albaarixliitu, tuddee nañ ko al mutawakilu, tuddee nañ ko mazmaz, tuddee nañ ko alhatim, tuddee nañ ko munhamina, tuddee nañ ko musaqaw, tuddee nañ ko imtiya, tuddee nañ ko alalamatu, tuddee nañ ko muqima, tuddee nañ ko aburhan alburhan, tuddee nañ ko Muxtaar, tuddee nañ ko saahibul irwaat, tuddee nañ ko saahibul irwaat wa naxlayni, tuddee nañ ko ahidu, tuddee nañ ko saahibul hujjati, tuddee nañ ko Ahmadu, tuddee nañ ko sultaan, tuddee nañ ko najib, tuddee nañ ko saahibu taaj, tuddee nañ ko saahibul naqti, tuddee nañ ko saahibul mihraj, tuddee nañ ko saahibul liwaayi. Te ëpp na ko. Li ma bëgg wax rek mooy mayam nguy googu nga xam ne boo bëggee noppalu neel matam googu mooy mat ak Yàlla gi. Tekkiwut nag ne da nga ne yonent bi mooy Yàlla, déedéet. Waaye buñ ne ana Yàlla, réer nañ ko. Ba Yàlla bëggee ñu xam ko, dafa feeñal ni mu toll ci yonent bi. Moo tax Buxaari indi hadis, kenn réewul yonent bi, wala boo fiñ toll kenn mënti réere yonent bi. Ñi ko nangul ak ñi ko bañal xam nañ ko yonent bi. Hadis bu wér mu ne nag kenn du dee ndaree indi nañ la yonent bi ba mu tiim la nga gis ko, ne la ndax xam nga kii. Bu yàggoon de mun lay mënoon na am, waaye léegi déedéet, te foofu fenn amatu fa, ndax këru dëgg yaa ngi ci bunt bi, amatul fen, kenn du ne deet bu baax, ndax nangul nga ko. Yàlla nañ bokk ci naan waaw te muy dëgg. Kenn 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 réewul yonent bi. Ñi texe ñoo nangu, ñi texe di bañ, waaye ñi bañ gënuñ yow mi nangu gënoo leen a xam yonent bi. Ma jox la benn tegtal. Yasriba doon turu Madinatul Munawwara.
Yonent bi soppi tur bi. Lu taxoon yahud yi dëkk fa jiitu fa yonent bi? Ndax dañoo amoon xibaar yi wér seen xam-xam ne mu mujjug jamono, yonentu mujjug jamono foofu la war a sanc, foofu la war a tabax établissement am. Ñu jiitu ko fa. Lu tax ñu bañ? Ndax bokkuñu askan. Yonent bu tedd boobu sallallahu alayhi wa sallam, booy seet comme ni ñu ko waxee, ñi bañ arab yëpp bañuñu arab ndax man rek a tax, man rek lañ bañ. Yal na Yàlla musal ñu ci noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbooloo mi bu fekkoon dañoo teel a door, suñu yéene moo doon tàllal, waaye leen événement yi dëgg-dëgg dafa mel ni nit ñi yéene ñu ba préfet sax waxoon na ma baaxul fi nga def baaxul, waaye man non, man li ma amal solo du mu fees, naa bokk ci jëf. Ma ne ko bàyyi ma def mu buñ dee ci diggante bi nag bi xaar mu fees ba defuloo jotaay yonent bi, bàyyi ñu jàpp ko, maintenir ko. Ñun yool ba moom ñu gën a intéressé ni boppam. Ñu bari war nañu ma ne ma ah est-ce que dañu def fomm moo waajuñu woon pour ñëw, dañ jàppoon fomm lañ, mais loolu du doon tax ñu bàyyi ko. Bu teg buñ doon teel a door dañ tàllal lool, mais fi mu ne waxtu bi des bariwul te dama fi am ay jomba ñaaw. Suma ñaari magi taalibe ñu Yàlla may ñu ay grand xalif de la xadara al xayriya, suma dama aadoo buñ teewee rek mu noppi, ndax lan cër bu ma leen jox, dañ ma uuf, dañ ma rekoo, muy Cerno Ibrahim ak Cerno Hamad. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant. Su ma noppee jox leen kàddu gi. Gërëm naa nag samay mbokk, samay mag waxal nañ ma ci côté boobu, ñoom ñëpp ni ñaanal leen ma bu ma mooy seen kilifteef, bu mooy seen digal. Dañoo baax, mënuma weet ndax ñoom fu ma jaaxale gis leen. Alaaji Seex na ko de, suma taw bàjjen, suma bàjjen bugguma bañ foog ne sax man la gën a bugg ci ay doomam, bugguma rahmatullah alayha ba nga xam ne suñ ko buggee waxloo ñoom Cheikh dañuy ñëw di ma saboté cim nga moom go demuñ ci waay su ko defee mu mer. Yaa xam gàmm goo xam ne oustaz Barab Diop a nga fa, gàmm goo xam ne Baba Lamin nga fa, gàmm goo xam ne bu ngeen demul yéen a xam, fekk ñoom ñoo ko bëgg a kookali. Abi wax na abi moom ñëpp dañ koy tooñ sax na man dañ ñaan sama taalibe la, déedéet, daf ma bëgg rek. Moom xam na ne ñemewuma sax mu oo ma toog naa fi mu oo ma ne ma dama la soxla, fekk sama oto nekk fi, ma ñëw mu ne ana sa oto, mu ne ko ay yow, mu ne ko yow tam ñeme naa nga soxla bu may naan sama oto nekk fi. Magam ji Aja Faatu feebar naa, muy jooy guddeeg bëccëg, ñuy xaar tàgge ñëpp naan bu paree dañ koy rey pour Salum Cerno. Kii am na jaar-jaar yoo xam ne wallaay li boobu dee dafa doon benn rek gàcceeg ñu ne kenn duñu teg gàcce, kenn duñu jaay doole, dañu not. Ñu jiital ko, sagal ko nag, ndax nag lim doon daf ko yelloo. Am jaar-jaar yu métti, ñu ne ko du doon du yow kenn, a buur wetoo munoo wet ndax yaa moom cër bi. Alaaji Abdu Suley, ah Alaaji Abdu Suley, xool ko Fi mu toll musta wuute. Ba muy man daf daan fanaan. Léegi na mag la te taxul mu bàyyi. Maa ngi gërëm Chérif, sama soppe, sama doomu ndey Ka Umar, bett ma loolu, dafa ma surprise. Maa ngi gërëm taalibe yi, mooy mbokk ci Yàlla. Maa ngi gërëm mbokki taalibe yi, maa ngi gërëm samay soxna, maa ngi gërëm samay goro. Man am na chance goro, alhamdulilah. Mënuma yaatal, waaye rek naa juñu. Yal na Yàlla fayal ma leen. Buur Saalum, maa ngi lay seedeel ne am na ay goro yu baax. Cheikh Day, xam nga ci dara, ndax yow maa ngi yow yàgg nañ. Su ma taxaneer ga du caageen dara ma tuddee la gàmmu. Kon nag damay jël kàddu gi jox ko Cerno Ismaïla, mu teg ko ci loxo ñaari kàngamu xadara bii ñoo moom guddi. Maa ngi jéggul sax ci li ma jël wàllu gu loow ci seen wax. Kon maa ngi leen koy jox, waaye fàttaliku naa teewaayu la princesse excellence Yandé Mathioro, suma rak, suma doomi bàyyi, ambassadrice. Mu njëkk français, ambassadeur góor la daan doon. Ñu ne ambassadrice ci français bu njëkk mooy kan? Mooy jabaru ambassadeur. Mais dafa évoluer léegi, ambassadeur yi am na si jigéen, moo tax ambassadrice en tant que femme d'ambassadeur évolué na. Moom nag c'est une ambassadrice, c'est-à-dire titre bi au sens plein. Mu ngi ci jotaay bi, ñu ngi kan ndokkeel.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di sant Yàlla, di julli senant bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi di nuyu, di ziyaara ki nga xam ne moo fi teewal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, muy Sërif Abdou Khadre Aïdara, di ko wàccee si wàccuwaayu maamam, di ko ñaanal Yàlla si màggal bu ma màggal bi, te xam na ni man duma dara lu dul ni waajuram la. Dama ñëwee, dafa jóg si place bu nga xam ni place am la te mu yelloo ko, mu teg ma foofu. Yal na ko Yàlla fay mbaax. Di nuyu monsieur le préfet, représentant alhamdulillah de monsieur le gouverneur et du ministre de l'Intérieur et de monsieur le président de la République. Di nuyu ñooñu ñëpp ci moom. Di nuyu suñuy mag ñi, suñuy kilifa nga xam ni ñoom ñooy magu Alaaji Njaay, ñii di ay najaayam, ñii di ay xaritam, ñoom ñëpp ku nekk ñu ngi leen di nuyu, di ko wàccee si wàccuwaayam. Di nuyu Thierno Ismaïla Dia ak Thierno Ibrahima Diallo. Ñoom fu ñu teew, Mawlana Cheikhul Xayri moom moo fa teew. Maa ngi jégalu nag si tardé bu ma xaw bi tardé tuuti. Billahi, Alaaji dafa yaakaar woon nekkuma fi, wante bu ma Ismaïla waxee ni gàmm gi tey la, dama ne ko danaa fa teew. Alhamdulilahi, Yàlla dogal nag ma xamoon am tardement tuuti si kër gi. Oto bu ma waroon bi indi dafa am ci beneen soxla bu mu nekk, moo wax sama doom pour mu ñëw teel moo indi mën ma indi si gàmmu gi. Damay jébbal kàddu gi Thierno Ibrahima Diallo, parce que bu toogee, alhamdulilahi, moom mooy suñu làmp. Moo koy jébbal mu wàccee, alhamdulilahi, mu det buy wàcce bi si moom di jógee si suñu borom subhanahu wa taala. Alhamdulilahi, te dana bëggal xol yëpp incha allah taala. Alaaji mbokkam yi lu ñu seede ci moom dëgg la, man mën naa ko dëggal. Lu tax mooy ànd nañu lu yàgg, bokk nañu itam liggéey. Am na jamono boo xam ni Yàlla daf ma dénkoon région de Kaolack, ma nekk fa chef de service régional. Moom itam Yàlla dénk ko mu nekk chef de service régional de l'agence de régulation des marchés du riz. Ñun ñoo bokkoon benn bureau. Yaakaar naa sax foofu suñu xamante foofu la tàmbali ak suñu jokkoo si Mawlana Cheikh.
Nit ku baax la, ku jub la, ku am fulla la, ku am personnalité la. Doy na rek mu yàgg Medina, dëkk fa te mën taxaw feeñal alhamdulilah jokkoom si Mawlana Cheikhul Xayri. Loolu rek doy na si dëggu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla yokk wér, yal na ko Yàlla téyel njabootam ak mbooloom, yal na Yàlla yokk mbooloo mi, ànd bi yëpp yal na nekk ci Yàlla, ci biir Yàlla. Yàlla defal, yal nañ ko Yàlla defal ñun ñëpp. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan, di ko ñaanal ay magam, di ñaan Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee lii ay at yu bëri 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 ànd ak wér ak tal si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ahmad Tijaani, barke Cheikh Ibrahima radiallahu anhu, barke Mawlana Cheikhul Xayri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Macha Allah, jërëjëf jërëjëf.
ما بال دمعك موهنا يتدفق والجسم ينحل والفؤاد يمزق. ما بال دمعك موهنا يتدفق والجسم ينحل والفؤاد يمزق. هل كان قلبك برباب معلقا ودمع منك تشوقا يتدفق؟ أم تلك مية في بهاء جمالها بانت وأنت مهيبها المتعشق؟ لا والذي يخفي ويظهر تارة شأنا ويجمع تارة ويفرق. ما كان منك الدهر يؤلف في الورى إلا بما يرضي الإله تعلق. بل هو طه أحمد ما هي الذي لولاه لا يلفى عريب ينطق. علقته فهويته من قبل ما أهوى السوى إذ هب طه أسبق. فبهبه أحببت أحمد سبته خدم الولاية من به المتحقق. وبهبه أحببت صاحب فيضه وشؤونه حيث خلافة تطلق. ذاك الذي قد كان كنز حقيقة بل كن هو حيث التزاهر يخلق. ما زال يزهر في الدوائر سيدا طورا وطورا في العبودة يحرق. حتى استهال قراره لمصيره عودا لبدء في اتحاد يفرق. الكدم خاتمته تعرفي مطلقا عين العمى وعلى الملوك فيتقوا. صرف الدموع على سواه مزلة فاسكب دموعك إذ به تتعلق. بل الغواني لا تكن متعشقا إلا القليل فإن ذلك أليق. فلنمضي لنهج القويم بهدي ونبقى بعرفاني دوما نسبق. لا تفقرن أن الهوى لك قاتل فالشيخ لا يهوى سواه موفق. بالشيخ هام وطليعته منهم المشر المجلي والمريد الأصدق. قد كان توضا في شريعتي شامخا ولو رسوخ في الحقيقة أعمق. قدر صفوفا رتبة العليا التي كان القليل ببرجها يتألق. يا فوز من هاموا به وتحققوا مكنونه فهم الهداة سبقوا. صلى الإله على النبي وآله ما دام دمعك موهنا يتدفق.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Maa sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Gannaaw sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooloo mi yépp, di leen ndokkeel si li ñu Yàlla defal
Ñu ngi nuyu mboolem yëpp, di leen ndokkel li ñu Yàlla defal suñ jamono, ci suñu waxtu bi.
si suñ jamono, si suñu waxtu bi.
Ñëpp ñëpp bàyyi seeni kër,
Ñëpp bàyyi seeni kër,
bàyyi seeni noflaay,
bàyyi seeni noflaay, bàyyi seen njaboot, ñëw daje fii
bàyyi seen njaboot, ñëw daje fii pour alhamdulilahi tudd Yàlla,
pour tudd Yàlla tabaraka wa taala,
tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si mboolem ay maratibam.
mboolem maratibam yi. Loolu Alhamdulilah, jar na sant Yàlla bu baax a baax.
Loolu nag alhamdulillah jar na sant Yàlla bu baax a baax.
Wax ne alhamdulilah allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Ñu sant Yàlla bi ñu defar ci lii.
Mu ne ñu ngi sant Yàlla mi ñu defar ci lii.
Duñ ci doon jub mukk buñ ci Yàlla jubalatoon.
Duñ ci doon jub mukk bu ñu ci Yàlla jubalutoon.
Di jiital nag sant yi ak nuyoo yi, sabab ndaje bi Cheikh El Hadj Ndiaye.
Di jiital nag sant yi ak nayoo yi, sababu ndaje bi muy Cheikh El Hadj Ndiaye.
Alhamdulilahi, di muqaddam ci fayda Cheikh Ibrahim Niass,
Alhamdulillah mu nekk muqaddam ci fayda Cheikh Ibrahima Niass,
wasilaam suñu wasila di Chérif Cheikh Ibn Khayr.
wasilaam di suñu wasila muy Sarif Cheikh Ibnul Xayri.
Alhamdulilahi, man Yàlla wërsëgal na ma
Sëriñ bi nee na alhamdulillah moom Yàlla wërsëgal na ko
di teewee alhamdulilahi gàmmu bi
di teewee gàmmu gii depuis intendance
depuis intendance ci biir marché bi ba fii ci Sorano.
ba ci biir marché bi ba fii ci Sorano.
Mbokk yi ñaanoon nañ ko daaw,
Mbokk yi ñaanoon nañ ko daaw,
kenn ci mbokk yi jaaral na ci sànq,
kenn ci mbokk yi jaar na ci sànq.
yal na ko Yàlla yaatal ba mu dem Grand Théâtre.
Yàlla na Yàlla yaatal lii ba mu yegg Grand Théâtre.
Zalika Allahi bi aziz, loolu yomb na Yàlla, Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def.
Loolu yëpp yomb na Yàlla, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Alhamdulilah, di tatagal,
Alhamdulilah di tatagal nag, di nuyu, di ziar
di nuyu, di ziar surtout Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñëpp xam nañ fi leen Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim teg,
Ñëpp xam nañ Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass fi mu leen teg.
Cheikh Ibn Khayr bi nga xam ne moom it surtout Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp gis nañ wàccuwaay bi mu leen di wàcce,
Mawlana Cheikhul Xayri bii nga xam ne moom itam sëtu Cheikh Tidiane la, gis nañ moom itam wàccuwaay bi mu leen di wàcce.
muy suñu rakk, suñu xarit, suñu soppe, di soppe Cheikh El Hadj Ndiaye, di Chérif Abdul Qadir,
Muy suñu rakk nag, di suñu xarit, di suñ soppe, di soppe Cheikh El Hadj Ndiaye, muy Chérif Abdul Qadir Haydara,
nga xam ne daa iman alhamdulilahi gàmmu bi mi ngi teew.
nga xam ne daay man gàmmu gi mu ngi faral di teew.
Loolu nag waral mooy xaritoom ak Cheikh El Hadj,
Mu ne moom na li waral loolu mooy xaritoom ak Cheikh El Hadj Ndiaye.
waaye nii la mel nag ci ñim xam ñëpp,
Waaye nag nii la mel ci ñim xam ñëpp, du tan xam lu kenn, foo ko oo mu wuyu si dafa.
du tànqam lu kenn, foo ko woo mu wuyu si la, ko yëgee sax boo ko fàtte woo mu ñëw.
Boo maanaam boo ko yégee, boo ko fàttee oo mu ñëw.
Ñu ngi koy ndokkeel di ko félicité
Mu ne ñu ngi koy ndokkeel di ko félicité.
ci teraanga bi nga xam ne alhamdulilahi Cheikh El Hadj maanaam décoré na ko ci comme invité d'honneur.
Mu ne si mu ne teraanga bii nga xam ne Cheikh El Hadj Ndiaye décoré na ko si mooy comme invité d'honneur.
Di nuyu avec beaucoup de respect monsieur le préfet
Di nuyu itam avec beaucoup de respect muy monsieur le préfet,
bi nga xam ne moom it alhamdulilahi daaw tas nañ fi.
moom mi nga xam ne daaw tase nañ fii.
Thierno Hamad leeral na ko léegi, daanaka teewaayam gouvernement bi yëpp teew na, moo fi toogal président,
Thierno Amath leeral na ko léegi, daanaka teewaayam gouvernement bi yëpp teew na. Moo fi toogal président,
ñu jaar ci premier ministre ba ci ministre de l'intérieur
jaar ci premier ministre ba ministre de l'intérieur
ba ci maanaam tutelam di gouverneur, ñoom ñëpp teew nañ ci teewaayam.
ba ci gouverneur. Mel na ne ñoom ñëpp teew nañ ci teewaayam.
Sénégal nag Yàlla may nañu chance boobu,
Sénégal nag Yàlla may nañu sens boobu.
nguur gi tànqam luwul maanaam diine bi,
Nguur gi moom tànqalu diine bi,
laa siyama maanaam nguur gi ñu gis at yi passé,
rawatina nag nguur gi nga xam ne moom lañ gis at yi passé.
waaye Sénégal daanaka nii rek la tëddee
Waaye Sénégal moom daanaka nii rek la tëddee
depuis temps maanaam Senghor,
depuis temps Senghor,
muy Medina Baye, muy Tivaouane, muy Touba, wala Ndiassane, wala Thiénaba, fu cérémonie religieuse am,
muy Medina Baye, muy Tivaouane, muy Touba, wala Ndiassane, wala Thiénaba, fépp fu cérémonie diina am,
ala kulli haalin ka fa wuutu président bi
ala kulli haalin ka fa wuutu président ba
wala wuutu ministre dina teew,
wala mu uutu fa ministre dana fa teew, wala ministre bi itam teew.
wala ministre bi teew. Léeg-léeg sax président ci boppam maanaam lu jiitu événement bi dina ñëw tatagal famille religieuse.
Léegoo léeg sax président moom si boppam moo ñëw tatagal famille boobu noonu.
Loolu ñu ngi koy sant Yàlla bu baax,
Loolu nag ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax,
di sant di gërëm,
di sant itam di gërëm, di nuyu, di masawu coono
di nuyu, di masaw coono ñi fi représenté Mawlana Cheikh Ibn Khayr,
ñi fi représenté Mawlana Cheikhul Xayri, muy Thierno Ismaïla Dia ak Thierno Amane Ndiaye.
muy Thierno Ismaïla Dia ak Thierno Hamad Ndiaye. Thierno Ismaïla Dia nag alhamdulilahi daanaka moo nekkal Cheikh Médine,
Thierno Ismaïla Dia nag mu ne daanaka moo nekkal Mawlana Cheikh Médine, moom ak Thierno Amath.
moom ak Thierno Hamad, yal na ko Yàlla fay mbaax, moo yor coordination diggante sëriñ bi ak maanaa jamaa yi Jokk ci cheikh yëpp.
Yal na Yàlla fay ko mbaax. Moo yor coordination diggante sëriñ bi Ak jamaa yu jokk ci Cheikh yépp.
Yal na Yàlla dëgëral taxawaayam.
Yal na Yàlla dëgëral taxawaayam.
Mu yàgg alhamdulilah assisté sëriñ bi.
Mu yàgg assisté sëriñ bi.
Ñun tamit ñu yàgg maanaa jokkoo ak moom
Ñun itam ñu yàgg a jokkoo ak moom ci dimbale sëriñ bi.
ci dimbale sëriñ bi. Mi ngi jógee ba Kaolack.
Moom Thierno Ismaïla mu ngi jógee ba Kaolack.
Gaa xam naa ne am na ngant,
Sëriñ bi nee na moom nga xam na ne Thierno Ismaïla am na ngant.
waaye Cheikh El Hadj mi kawe na itte boo xam ne
Waaye Cheikh Ilaas Ndiaye mii kawe na itte boo xamante nii du tuutil dara.
du tuutil dara, te tamit da ci ànd ak stratégie aussi.
Te itam daf si ànd ak stratégie itam.
Ba alhamdulilah lu mu bëgg rek Yàlla da koy defal.
Ba itam lépp lu mu bëgg rek Yàlla da koy defal.
Alhamdulilah man maa ngi fàttaliku premier gàmmu bi.
Sëriñ bi nee na mu ngi fàttaliku première gàmmoom bi.
Bon, ala kulli haalin am na lu ma waxoon ne dinaa ñëw nga leeral ma ci lii ak lii ak lii,
Am na lu mu ko waxoon ne danaa ñëw nga leeral ma si lii ak lii ak lii.
ci ku mu pare ne woon parce que maa gën a xam kooku.
Si kum ko pare noonu ndax moom moo gën a xam kooku.
Mu ne waaw, di xaar rek,
Mu ne moom itam mu ne waaw di xaar rek.
jékki-jékki rek carte yi génn.
Mu jékkee-jékki rek carte yi génn.
La mu waxoon ne dina ñëw ma dee ko comme ça bu mun koo wax.
La mu waxoon ne dana ñëw ma dee ko comme moom maanaam moom mu man koo wax.
Muy ci dundu Thierno Harouna,
Muy dund Thierno Arona Abdoulaye Sow
mooy ku ñuul ku njëkk jokkoo ak Mawlana Cheikh na.
nga xam ne mooy ku ñuul ki njëkk a jokkoo ak Maolana Cheikhul Xayri.
Mu def ci carte yi ne man maa nar a déclaré loolu, maa nar a présenté loolu.
Moom Cheikh Ilas def si carte yi na Thierno Ibrahima moo war a présenté loolu.
Mu jox ma ko di xaar nag.
Mu jox ko ko di xaar nag.
Bi ma xoolee ba egg foofu, ma ne ko ci ma xool ko, mu ree, ne ko baax na, nax nga ma.
Mu ne bi mu xoolee ba yegg foofu, mu ne mu xool ko mu ree. Mu ne ko baax na ndax nga ma.
Waaye nag nit ki buñ la naxee ci li nga bëgg,
Waaye nag nit ki moom buñ la naxee si li nga bëgg, incha allah jiyoo du am foofu.
incha allah jiyoo du am foofu. Waaye yëpp nag loolu yëpp bëggam Yàlla la,
Waaye loolu yëpp nag buñ ko waxee bëggam Yàlla la rek.
gën nitu Yàlla yi, bëgg mbokkam yi, parce que ñun ñii ñëpp ñoo am benn naanandoo.
Bëgg nitu Yàlla yi, bëgg mbokkam yi, parce que ñun ñi ñëpp ñoo bokk benn naan waay ndoor.
Wallaay muy ci maanaa tefes
Muy si tefes
Chérif Cheikh na Xayr.
Chérif Cheikhul Xayri.
Alhamdulilah ñu ngi koy félicité ci initiative bi, parce que ñëw ba diggu Dakar ne yeneen xew-xew moo fi xew,
Alhamdulilah ñu ngi koy félicité si initiative bi, parce que ñëw fii ba diggu Dakar nga xam ne fii yeneen i xew-xew moo fii xew,
daa si ama Sorano bi nga maanaa fexe ba taxawal fi alhamdulilah événement religieux bu toll ni.
rawatina Sorano bii nga fexe ba taxawal fi événement diine bu toll nii.
Man de li ma dugg Sorano
Sëñ bi nee na moom li mu dugg Sorano
ga lii rek gàmmu ak beneen événement boo xam ne bi événement religieux la woon
gàmmu ak beneen événement boo xam ne événement diine la woon
ci temps gouvernement bu passé bi.
si temps gouvernement bi passé woon.
Alhamdulilah loolu ñu ngi koy félicité ci loolu,
Loolu nag ñu ngi see félicité Cheikh Ilas si loolu
ak xale yoo xam ne ci mënoon nañ dox ci leneen,
ak xale yoo xam ne mënoon nañ di dox si leneen,
ndax bunt yooyu ubbeeku nañ fii,
ndax bunt yooyu ubbeeku nañu fi.
mu fexe ba tàppe xol yi, orienté leen maanaa ci Yàlla, ci diine l'islam ak mboolem maqaamaat diine yi.
Mu fexe ba tappe xol yi, orienté leen ci Yàlla, ci diine lislaam ak mboolem maqaamaatu diine yi.
Alhamdulilah loolu liggéey bu rëy la, ñuy wax éducation spirituelle,
Loolu moom buñ ko waxee liggéey bu rëy la. Li ñuy wax yar ci wàllu biir,
yaru ruux.
yaru ruu,
Alhamdulilah di liggéey nit ki,
di liggéey nit ki,
jël bakkan bi fam nekkee woon la amaaratan bi suu'i, digle lu bon, di ko tëgg ba mu nekk lawaama.
jël bakkan bi fam nekk yoon amaaratu bi sooy digle lu bon, di ko tëgg ba mu nekk lawaama.
Lawaama alhamdulilah bakkan boo xam ne day ŋàññ boppam, di ko tëgg ba mu nekk mulhamatu, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, taxaw nag ci diggante mbaaxam yeeg bonam yi, waaye di ko tëgg ba mu nekk zakkiya laab, ba nag dal nekk maanaam mutmainna, ba borom bi nag léegi invité ko ci xadraam ne ko yaa ayatu nafs mutmainna irji ila rabbiki radiyatan mardiyatan fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Ba Ñas mu ne naw na sa naw ñi naw nañ savant yi. Savant day jël weñ di ko tëgg ba muy wax wala bay naaw, muy rajo yeeg télé yeeg avion yi, di jël bant di ko liggéey, jël der liggéey ko, def ko leneen loo xam ne dañ koy jëriñoo. Mu ne loolu baax na, wante man ki ma naw mooy kii jël bakkan fam nekk woon bakkan buy digle lu bon, di ko tëgg bam laab ba dal, ba borom bi naw ko, invité ko maanaa ci xadram. Mu ne savant boobu laay naw. Kon Alaaji Cheikh El Hadj ci liggéey boobu la nekk. Ñun ñii ñëpp alhamdulilahi ci loolu lañ nekk, ci keppaar Mawlana Cheikh na Xayr bi nga xam ne alhamdulilahi mi ngi ci keppaar, mi ngi ci fayda Cheikh al Islam xaatimul xatmayn Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, nga xam ne ci la gànne di turandoom, te moo ko tudd tamit ala kulli haalin. Nijaayam wax nañu ko di oustaz, mu ne Cheikhul Xayri taflit Cheikh Ibrahim Niass moo njëkk ci gémmiñam. Muy expliquer naka la, parce que dañ ko doon séntu moom bàyyi Bi nga xamante ne ñëw na, ñoom maanaam muqaddam yëpp dañu daje ñëw ci àllab Kerte Ndeng, taxawal fa ay xayme. Ba Cheikh nee na ma foofu 2 kilomètres ci fi mu sanc tey muy Boubacar. Bi ba bi bàyyi di dugg, ñuy tëgg tabale yi di fetal pour tertu maanaam kilifa bu mag bu ñëw, mu ñu dalal ko ci xayma, muqaddam yëpp toog. Nijaayam di oustaz, yal na Yàlla yokk leeram, Ahmed, oustaz Ahmed Lu Add, mu ne noonu la tamit jigéen ñi indi ab gan ne Mushri, gan bi moom it mi ngi soog a ñëw. Mushri jël ko jox bàyyi ne gan bi kat moom it mi ngi soog a ñëw, tudd ko nga tuddee sa bopp. Moo tax Cheikh lu Xayr rek la ñuy wax, waaye Cheikh Ibrahima Ibn Xayr la ala kulli haalin. Kon alhamdulilah ci lii lépp ci mbaaxam la, ci xasanaatam la, ci yaram la. Waaye nag ñu ngi sant mbokk mi nga xam ne alhamdulilah moo fësal loolu fii ci centre Dakar Plateau di Cheikh El Hadj Ndiaye. Di ñaan maanaam événement bi yal nay jëm kanam ni ko mbokk yi ñaanee, ba nga xam ne sax dina dem place bu gën a yaatu bi. Yàlla mën na loolu, yal na ko Yàlla def. Te tamit seetlu naa ne xaw ma lu ñu calculer la, xaw ma luy tombe la, waaye toujours mi ngi toppalante ak weeru rajab. Rajab 15 fan yi, d'abord weer bi dafa bokk ci weer Yàlla ormal, wante tamit 15 fan ci Taïba Niassène ci la Cheikh l'Islam Cheikh Ibrahim Niass gane àdduna. Xam naa nag hasard amul ala kulli haalin. Gan buy ñëw dañ koy teertu, bu wàccee ñu ganale ko, waaye buy dem dañ koy gunge. Cheikh El Hadj, ñu ngi lay sant li gërëm ci gunge at bu nekk di nga gunge maanaa weer bu tedd bii nga xam ne ci la alhamdulilahi Cheikh l'Islam gane woon àdduna. Kon alhamdulilahi ñu sant Yàlla bu baax ci loolu. E jotaay bi nag nee nañ na gàmmu la. Gàmmu mooy lan? Mooy bàyyi nee na toog di waxtaan ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di tudd Yàlla, di ko tàgg moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax Yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa ngi lay nettali solo yonent yi la jiitu, ndax maanaa sa ngëm mën a dëgër. Bàyyi nag mu ne bu fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali yi ñu koy nettali maanaa solo yonent yi ko jiitu dina dëgëral xolam, sàkkantuma ñun ñu ñuy nettali solo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon maa ngi woon ci nuyoo yi, di nuyu nag mbokkam yi nga xam ne wax dëgg Yàlla négligé wuñ ko, tànqam wuñ ko, bàyyi wuñ ko, muy buur Siin mi toog wala buur Saalum je crois, di Thierno Ndaw, ba ci sëñ Souleymane, ba ci ki représenté famille lii ak famille maanaam Mbodj, c'est ak seen di leen di rafetlu seen kaddu yi rafet yi nga xam ne at bu nekk dinañ ko rotal alhamdulilahi ci jotaay bi, ba ci alhamdulilahi mbokk mi nga xam ne moo ubbi jotaay bi ci téere Yàlla bu tedd bi nga xam ne Medina Baye noonu la ko aadawoo, wante ba ci sikkarkat yi nga xam ne ñoom ñoo toog fii ci table bi di tooyal xol yi laataa sax dara di commencé, dem ba ci mujj gi ñu indi maanaa waarit koosi ba fayda bi jël départ, xol yëpp tooy. Ala kulli haalin, yan leen Yàlla fay mbaax bi jaahi nabi sallallahu alayhi wa sallam. E ala kulli haalin, Baay de wax na mu ne yonent bii wax dëgg Yàlla, te luy wone ne jar nay màggal, jar nay maanaa tagg, bu du toon ak moom kenn du xam Yàlla. Mu ne ko fa lawlaaki yabqal xaqu xaqan wa ma duri, bu du toon ak yow Yàlla dina des daa dina des di nekk Yàlla, waaye kenn du ko xam. Wa lawlaaki yabqa daiman an muwaasili, te dina fi nekk daiman moom Yàlla tabaraka wa taala, waaye kenn du jokk ak moom. Moom yonent bi salaa sallam nag mu ne ala kulli haalin bi Yàlla bëggee amal dafa dindi ci leeram, amal ma, dindi ci sama leer, amal lépp lu dul man. Lu jiitu loolu wala njaal, jërëjëf. Leeram mooy première existence, loolu la Baye Niass wax, leer yonent bi salaa sallam, parce que lu jiitu loolu Cheikh El Hadj dugg na ci léegi. Ala kulli haalin, man damay romb rek, wante lu jiitu leer yonent bi salaa sallam di feeñ, Yàllaa fi nekkoon ci wéetaayam, wéetaay boo xam ne Kenn mënu fa melal dara, kenn mënu fa tudd dara, kenn maanaam mënu fa wuutu dara, ndax am lu ñuy wax existence, lu ñu amal amagul ala kulli haal. Kii amal dong moo fa nekkoon. Lu jiitu loolu mosu fee ñàkk nekk, waaye fii ñuy wax wéetaayam fii la soppandiku, maanaa soppandiku boo xam ne bi bàyyi nee na tajalla li nafsiha bi nafsiha, soppandiku boo xam ne bi moom la ñeel, waaye li mu soppandikoo tamit mooma. Wali yi nag suufiyanke yi wax ci lu bëri ci xadra bu nekkin boobu nga xam ne ci wéetaay Yàlla ba Yàlla indi cheikh l'islam Cheikh Ibrahim Niass, mu ne xadratu qudsi, xadratu qudsi inda mahwin siwaha laa siwaha yaa man yaruumu liqaaha, xadratu qudsi aynu wajhi ilahi fa mudaamu kaasin yaruuqu xalaaha. Mu ne nekkin wéetaay bii day ñàkkaloo lépp lu dul moom. E yow mi bëgg a jokkoo ak wéetaay boobu du nangu beneen nekkin lu dul moom. Góor gi dafa tarbiyu ba egg, muy def image bi, mu dafa nekk ci àll kert ndeng, jékki-jékki asamaan si xiin di dënnu, ngelaw li ëpp, taw bu bari bu nar a wàcc. Muy xool fu muy seenu, mu seen barak, ñëw ci barak bi fëgg, barak bi dafa tëju. Ka ci biir ne ko kooku, mu ne ko man la. Ka ci biir ne ko ñaar xejuñ fi. Mu dellu sikkaraat ba mu mat at, mu ñëwaat ci même situation, même lieu, même place, même circonstance, taw bi ñëwati, mu gisaat baraag bi, ñëw fëgg. Ka ci biir ne ko kooku, mu ne ko yow la, mu naa ko man la, kon duggal ala kulli haal. Waaye nag lam ca teg moom Baay bi mu melalee xadar wéetaay boobu, mu ne barazat minha awalan xadratu maxtaar. La njëkk nag maanaa feeñ ci wéetaay boobu mooy xadara tànneef bi. Ay nan lihaa iha fa hiya haa haa, maanaa mu delluwaat ci beneen anam, gën a leeraat, leeralaat moom Cheikh Lislam Cheikh Ibrahim Niass. Ñu rafetal nag maanaa bor ba. Kon démb rek maa ngi koy waxtaanee ak mbokk yi, ma ne leen Baye wax na mu ne technologie bii ñuy gis tey, lii lépp Yàlla ma nga woon ci xam-xam Yàlla ci ësël. Lu ci nekk nag bu waxtoom jotee Yàlla saa ko ab jaamam, wàcce ko ci dënnam, mu ñëw ci xelam, mu xalaat ko, réaliser ko, ñu ne découvrir na wala inventé na. Mu ne wante mboolem technologie bii ñuy gis, matériel bii, l'islam a tax mu jóg. Mu ne nag amaana yéen jullit yi ngeen bokk ko ñeneen wala ñooñu ëppale leen si, waaye yéen a tax mu jóg. Boo yëree wax ji nga gëstu ko xalaat, gis ne kat ndeke imaan moo tax aduna bi sosu. Bi Yàlla bëggee amal maanaa aduna bi, ngëm gi maanaa la ko bindee, ndax yonent bi salaa sallam moo wéetal Yàlla, gëm Yàlla tabaaraka wa taala, ngëm ga googu tax Yàlla maanaa xëpp ko mboolem yërmandem bi, mboolem mayam yi. Nag Cheikhul Xayri mu ne te tawuraat rasul salaa sallam, rasul salaa sallam boobu leer boobu nekk di lemmerciku ci jamono yi ak ci bërëb yi, mbir yi di feeñ. Ci la suuf amee, ci la asamaan amee, ci la ngelaw dawee, ci la ndox amee, ci la gàncax saxee, ci la mala yi amee, ci lañ sàkkee aadama, ci lañ xotti xawa, ba mbir yi na gàññe tey. Te loolu mooy wér ba léegi. Moo tax bàyyi ne mazala yataraqa fil butunul butun hatta al aan, ba léegi moom yonent bi salaa sallam mi ngi yéeg ci biir biir ba léegi. Leer boobu nag laa bëgg ñu wax ci tuuti pour xam dëgg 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 lan fan la Cheikh Ibrahim Niass am luñ ci kii tuuti féete yonent bi salaa sallam, te mu nekk tuuti lañ ci am, tuuti lañ ci xam, la ca des ala kulli Yàlla rek xam ak maanaa magi góoru Yàlla yi. Aywa, leer bi bi nga xamante ne jolli na, mboolem li nar am Yàlla dëxëñ na ko ci leer boobu. Moo tax bàyyi ne huwal kullu minhul kullu, moom yonent bi salaa sallam Mooy lépp, te lépp ci moom maanaa la soqe ko. Du caageen ne mooy Yàlla de, déet, yonent bi Yàlla, jaamab Yàlla la. Loolu il faut aussi mu leer. Yal nañu Yàlla musal nag ci zawq boo xam ne bi dafay xajamal suñu sharia. Am na diine yu fi nekkoon bi leen seen yonent bi ñu yéemoo ci seen yonent, dañ ko mujjee def doom Yàlla wala def ko Yàlla wala def leneen leneen lu dul Yàlla ala kulli haal. Waaye ñun moom alhamdulilah mucc nañ ci loolu. Yàlla Yàlla la, laysa kamislihi shay, dara nuroowut ak moom. Moo fi nekkoon dara amul, bàyyi mu ne bu fi lépp jógee moo fi des. Mu des nag, bu desoon maanaa ci jëmmam jooju kenn du ko xam te kenn du ko jëriñoo. Moo tax mu ne kuntu kanzan la mu waraf, nekkoon naa di trésor, di koom boo xam ne kenn xamoo. Mu ne fa ahbabtu an waraf, ma bëgg ñu xam ma. Fa xalaqtu xalqan, ma sàkk mbindeef. Bi ma sàkkee mbindeef, mu ne fa taaraftu lahum, ma identifié wu ci mbindeef boobu, ma xàmmeli ko ci mbindeef boobu. Xàmmeli ko boobu nag mooy nekk di wéy di wéy di wéy. Mbokk yi, Cheikhul Xayri tudde ko lemmer ci ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waruwaayu melokaan Yàlla tabaraka wa taala, ci waruwaayu turu Yàlla tabaraka wa taala, ba ci waruwaayu kuutal ñeel Yàlla tabaraka wa taala. Mu ne bii waruwaay nag ñooy mujjantel yooyu soppandiku taarrafa fihi lxaqu. Foofu nag la Yàlla xamele ko. Mu wax ko fële ci Muhammad Abdallah, mu ne taarrafa fihi lxaqu wa huwa munakkarun. Yàlla dafa identifié wu, dafa xammili ko ci yonent bi salaa sallam. Yonent bi salaa sallam nekk ko masko. Xammili ko boobu nag taxut maanaa moom yonent bi salaa sallam génn cadre jaam. Boo seetee fépp fu Yàlla di jànkonte yonent bi salaa sallam, jaam la ko tuddee. Yàggul mu ne tanakara maarufan lada kulli aqilin wa ma urifa al Muxtaar illa bi nafsihi. Moom tànneef bi dafa masku, waaye nag ñu xàmmee ko ñeel borom xel ya. Mu ne waaye tànneef bii kenn du ko xam lu dul ci boppam. Fii nag ñu gis ne ci gàttal yonent bi salaa sallam dafa feeñee ñaari pàcc. Am benn pàcc nag boo xam ne bi mooy jokkale ñaar yi, ndax wax na ci xadis ne ana sayyid walad aadama, maay sang doomu aadama yi, wala faxara, puukarewuma. Nii la ko arab bi firee. Waaye bi Yàlla indee Cheikh Sidi Ahmed Tijani, nga xam ne ci xaqul yaqin lay waxee, radiyallahu anhu, ci xaqul yaqin lay waxee ci yonent bi salaa sallam, mu ne waxul loolu. Yonent sal daf leen ne puukarewul li mu nekk sang doomu aadama yi, mi ngi puukarewoo li mu nekk jaamu Yàlla. Cheikh l'islam Cheikh Ibrahim Niass ñëw mu ne waaw, bu nekkee sang mbindeef mi lay jàkkaarloo, inna Allah muuti wa ana al qasim, Yàllaay may, man may séddale. Moo tax ñu ne ko seydil wujud. Waaye bu nekkee jaam nag, foofu lay bu jàkkaarloo borom bi, foofu jaam rek lay mën a nekk. Jaam mooy koo xam ne ki amul, xamul, munul nekk sax nekk ko. Kii nag bu ñëwee, bu Yàlla di bu ko Yàlla bëggee baaxee, mu taxaw ci anam boobu, yëg ne moom du dara, xamul dara, munul dara, toroxlu ci boromam ci anam googu. Bu boobaa borom bi nga xam ne moo mën, moo fi nekkoon dara amul, te moo fi sax, moo xam, moo am, te soxlawul dara ci lim yor, xëpp ko yonentam boobu. Moo tax bàyyi ba muy wax mu ne Yàlla tabaraka wa taala bi muy may yonent ba salaa salaam, mi ngi ko may ca këm yaawu rububiyya ba, maanaa ca yaatuwaayu borom ba, may na ko melom yi, may ko turam yi, may ko jeexitam yi, ba mu des rek ne du Yàlla. Boo weesoo ne Muhammad du Yàlla, lépp lu ñuy melal, lépp lu ñuy tudd, lépp lu ñuy wut, maanaam moom luy lépp luy jeexit yonent bi salaa salaam la ñeel. Loolu nag warta nax aarif bam yaakaar ne yonent bi Yàlla la. Déedéet, Yàlla nekkoon na lu jiitu loolu, Yàlla mi ngi noonu. Yonent bi ci boppam dina dem ba jeex, lépp jeex takk, Yàlla continue di nekk Yàlla daa iman. Moo tax buñ ne la maanaa azalaat, maanaa mooy domaine yi nga xam ne ñoo jiitu te amuñu commencement, ak abadaat, domaine yi nga xam ne ñooy mujjanteel te amuñu fu ñu yem.
Loolu won la soppandiku Yàlla tabaraka wa taala ci boppam, ba ci maanaa am-am, ci maanaa kaw na ci mbindeef nag, ba ci bachar li nga xam ne moo nar a nekk nit. Nga xam ne foofu la Cheikhul Xayri wax ne mbokk mi woy na ko léegi ci ma baalu bi le 28 novembre di indi fête indépendance Mauritanie 1983, ci la woy bi feeñ gëlëmal maanaam borom xam-xam yépp. Ala kulli haal, mi ngi ciy wax ne alkatmu xaatimatu taarufi mutlaqan aynul ama wa alal mulukil faytaqu. Ndax Cheikh Tidiane moo waxoon ne qadamaayi haataani ala raqabati kulli wali, sama ñaari tëstën ñu ngi loosu bépp waliw ba fa àdduna bi doore ba bés bi ñuy ëf ci buft bi. Mag ñi nag ñu ne benn tëstën bi mooy li mu matal daaira wilaya nii rasul salaa sallam matalee daaira nubuwa. Waaye nag xatmiyatu boobu, motuwaay boobu, Yàllaa ngi lëmas ci biiram, ma fa nëbb lam fa nëbb loo xam ne maqaama martaba boo xam ne bés bu feeñee ñi ñi egg fu ñu mosul egg maanaa ci Yàlla. Wali bi yëpp ñu baax lañ, ak daa maanaa xutbu yëpp ay mbër lañ, wante seen fanaaw, seen baqaa, seen suluk maanaa dox bi ñuy dox ci Yàlla, seen jas bu liñ leen di xëccee ci Yàlla, seen fanaaw ak seen baqaa, seen jeex ak seen des, seen sukri maanaa seen mandité, parce que buñ la xëccee ci xadara bi rek comportement bi ngay am, sufiyanke yi mesaal ko ci ku mandi. Waaye li leen différencier mooy kële xel mi daa jaxasoo ci mbindeef, kii nag moom xel mi jaxasoo maanaa ci jëmm Yàlla, ci xadara Yàlla tabaaraka wa taala. Mu ne Baay nag, Baay Ñas mu ne ñooña ñi paase woon ñi yëpp dañ ko daan am, waaye lam yatajaawis lasmaay wa sifaati, weesuwul maanaa turu Yàlla yi ak melokaanam yi. Waaye bi tariqa tijaan feeñee, ñu ne nag siraatika taam mi lasqami, yoon wi nga xam ne moo gën a maanaam mat, moo gën a matale. Boo ko doon melal, mi ngi mel na ñu ne la koom bi ma nga bërëb sàngam, ñu jóg di dem foofu, di dem di dem, ñu naan la Dakar 300 kilomètres, Dakar bi tur la, 300 kilomètres yi melal la Dakar 100 kilomètres, Dakar 50 kilomètres, Dakar 20 kilomètres, Dakar 10 kilomètres, Dakar ba nag ñun la Dakar 0 kilomètre, dugg nga Dakar. Yoon wi nga xam ne nag moo lay dugal biir Dakar mooy aboutissement yoonu yi weesu woon yépp. Moo tax Cheikh ne akabirul nihayatul akabirul arifin bidayatul ashab, maanaa dayoog maanaa way xam Yàlla yu mag yi seen dayoo foofu mooy point de départ suma àndandoo yi. Ba mu yàgg mu ne baydatuna alfun, suñu nen 1000 la, wal farqu cuuj bi laa yu xaw mu kenn mënu ko xayma. Ñu ne ko ne firi, mu ne boo jëlee xutbu bu dul tijaan daw ba fu mayam yem, nga commencé foofu ci keneen ku ko féete kaw ba fi may kooku yem, ba ñu nekk 1000, mu ne sama nen bi tàgg bi foofu la tegu, waaye nen boobu buñ ko boofee tojatal ko cuuj bi kenn dootu ko mën a xayma. Bam ne kuréel a ngi ci sama biir tariqa bi, kuréel a ngi ci sama biir taalibe bi. Boo jëlee kenn ci ñoom nga jël benn kawaram, une mèche de ses cheveux, nga teg ko ci balance, jël 1000 xut buy dul tijaan teg leen ci balance, la mèche de cheveux va peser plus lourd. Da kawar bi mooy gën a diis. Parewul de, mu ne fa kayfa bi imaamihim. Waaw, kii kuréel bi la, lu ngeen wax nag ci njiitu kuréel bi. Bam ne wa fii axiri zaman, buñ demee ba mujj jamono, taati faydati ala asab, dina am une profusion, une effusion wala une crue, un déferlement, dina am mbënd maanaam bu bëll ci sama àndandoo yi, hatta yadxula naas inda tariqatina afwajan afwajan, ba ngeen gis ñi di dugg ci suñ tariqa bi massivement, en grand nombre, en grand nombre.
Loolu alhamdulilah ñëpp gis nañ ko. Xooleel mboolem xulafa tijaan yi, kenn moo feeñee loolu. Mu dellu mu ne tamit xalif boobu nga xam ne ci moom la fayda boobu di feeñee, ñii ñëw ci moom li ñuy bari bari yépp xabaila shatta, ay race yu wuute la ñuy doon. Loolu nag mbokk yi, histoire mi ngi fii, c'est vérifiable. Ñi fi nekkoon ñëpp ñu baax lañ, ñëpp ñu mag lañ, waaye Yàlla mooy maye baaraam yi pour mënoo wax ne pourquoi bii gën a gudd bii, pourquoi bii gën a tuuti bii. Non, bu ci nekk am na rôle am bu muy joué. Waaye nag bu amee bu gën a gudd, ah noonu la ko Yàlla bindee, dañ koy nangoo noonu. Bàyyi dafa nangul ñëpp, naataangoom ñëpp la nangul. Waaye nag boo gisee ay xeet yu wuute di ñëw Medina Baye, yàgg naa koy wax ma ne yor na jot doy na preuve que cheikh al islam ci xulafa cheikh yi, li nga xam ne moom la Cheikhu Tijani ëmboon jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy xalif bi nga xam ne moo ko doon, mooy ñi indi tarixa Tijaan fii ci Mauritanie la. Xataa Qadiriya Mauritanie la ñu jógee. Ku tudd Muhammad al Hafiz moo njëkk a def xalwa pour xam kan mooy borom jamono, parce que Yàlla tabaaraka wa taala mooy nandal, wax naa ko sànq. Imaan bi nga xam ne xolu jullit yi, xolu jaamu Yàlla yi di ci yokk ci Yàlla, ci ngëm ak ci bëgg Yàlla ak ci jege Yàlla ak ci xam Yàlla, mooy entretenir société humanité bi, mooy entretenir maanaam univers bi, adduna bi. Lu la koy xamal, bu Yàlla bëggee tas adduna bi, nitu Yàlla yi la fiy jóge jële, jullit la fiy jële. Bu jullit demee rek lépp day wow, parce que li ñuy jaamu Yàlla loolu mooy entretenir maanaam mbindeef. Boo seetee sax ci découverte scientifique yi, au fur et à mesure mbëndët bi di yokku, découverte yu bees di feeñ. Ku ko seetlu rek di nga ko gis. Mëdët nag mooy tëbb boo xam ne mi ngi jóge ci xadara Yàlla tabaaraka wa taala, Yàlla wàcce ko ci ab jaam boo xam ne bi mooy nekk marquez, mooy nekk capital ci univers bi, ce qu'on appelle l'homme universel. Waaye gis nga Baay dafa xool gouvernement tubaab yi, mu ne ak nuru nguuru Yàlla. Moo tax ñu ne nguur keru Yàlla la. Ni gouvernement tëddee nii, boo delloo maanaa ca organigramme bi Yàlla tëralee, da ngay gis que c'est la même chose, benn la. May yi du caageen taw bu ñëw rek ku nekk maanaa di tooy, déedéet. Bàyyi ne saa yu tawee am na ku tax wala ñu tax, waaye ñëpp lay tawal. Waaye nag dafa am ñoo xam ne ñoom ñooy raison taw bi, ñooy cause taw bi. Benn maqaam moo am, muy maqaam rasul sallallahu alayhi wasallam, boobu la ñuy doon nag ci jamono yi ak ci bërëb yi. Foofu la Yàlla tabaaraka wa taala di wàccee li muy wàccee, parce que maqaama boobu Yàlla may na ko mécanisme boo xam ne bi day laaj toujours ziyaada, day laaj toujours ndollal. Moo tax mu ne woon yonent sallallahu alayhi wasallam: qul rabbi zidni ilman, nel borom bi dollil ma xam-xam. Toujours mi ngi wut ndollal, toujours mi ngi woon ndollal. Léegi nag bu ndollal bi ñëwee, bu koy tuusee, am na ay second, ay adjoint, ay naayib, am na ay xulafa, ñu des représentants, mais am na ay mazahir ñoo xam ne ay feeñuwaayam lañ, parce que ci moom lañ jokko nag maanaam yeneen couche classe yi soog a ñëw, ba mu ñëw ci le commun des mortels, ba mu ñëw maanaam ci gàncax gi, ba mu ñëw ci jur gi, ba mu ñëw maanaam ci jaww ji, lépp maanaam foofu lay naanee ala kulli haal. Moo tax nag su demee ba nga xam ne li Yàlla programmé woon ci jamono bii, ci nandal mbindeef mi, ci nandal nitu Yàlla yi, dose bi maanaam mat na. Am na nag li Yàlla yor du jeex, il faut mu am ku ko remplacer lan ne woon ca moom yépp.
Bu dee maanaa ñëw nga ci préfecture wala préfet bu ñu affecté wala nommé ko le feneen wala gouverneur, dañuy def passation de service. Boo nekkee ci service, même président de la République ki koy remplacer bu ñëwee dañuy def passation de service. Bu ko defee moom lam yoroon da koy passé kooka. Kooka nag maanaa dajale loolu yëpp nag, Yàlla sotti nag feeñal li nga xam ne moom mi ngi tëju woon te waxtoom jotagul woon mu commencé feeñ, muy te bu bees. Bu ko defee nitu Yàlla yi nga xam ne ñu ngi doon dund dañuy dem ba nga xam ne, parce que Yàlla bala moo nandal day créer mar gi, dañuy dem ba nga xam ne dose bi nga xam ne dose spirituelle bi ñu doon dundee, muy askar yi ñu doon def di ci am yokkute, dootu leen doy. Ñu ngi koy jëfandikoo waaye seen mara ngi des nag, ñu dugg xalwa di kii di ñii di ñaan, ñii di woor, ñii di wéet ci àll bi. Ci situation bii la Cheikh Ibrahim fekkee góoru Yàlla yi, mu leen nag tuur leen seen yu fanaan, ndox mu bees a ngi ñëw. Waaye maa ngi doon wax léegi rek ci histoire moom Mouhamed al Hafiz boobu, tariqa ba mu nekkoon te boobu siiwoon, te diggante tariqa boobu ak tariqa Tijaan def na 6 siècles. Yàlla nam na indi ndox bu bees, ñoom góoru Yàlla yi mandeetuñu. Moo tax Cheikh Omar Foutiyou beneen tariqa la fekkee ay waajuram, mu ñaan Yàlla am tariqa boo xam ne bi ci moom lay askanoo. Yonent bi salaa salaam feeñu ko ne ko buntu tariqa tëj na, li nga ñaan yelloo nga ko, mérité nga ko, wante fekk nga buntu tariqa tëj, benn moo desoon muy tariqa tijaan, boo ko jàppee di nga ci am daraja bu kawe. Waaye fi ma jëmoon mooy Muhammad al Hafiz boobu, looloo ko daloon, muy ñaan di wër di wër di ñaan ba dem aji Màkka. Bi muy tawaaf mi ngi ñaan rek na ko Yàlla woon, parce que wax nañ ko kii bi mu ñaanee won nañ ko ne ko tudd Ahmad Tijani, ci kooku la ndox mu bees mi nekk. Léegi nag kooku xamul maanaam ban xeet la, xamul ban réew la nekk, mi ngi ñaan na ko Yàlla woon Ahmad Tijani. Baat ne ko ci fi mu doon tawaaf, demal ci Muhammadul Ghali. Muhammadul Ghali ab arab la, dëkk Madina Munawara. Boobu ñëw na Faas jël wird Tijani tarbiyu ba Cheikh Tijani yeewi ko, mu ñibbi si maanaam Madine. Mu ñëw mu ne yaay Muhammadul Hafiz, mu ne yaay Muhammadul Ghali, mu ne waaw, mu ne ko dañ ñoo boole. Mu ne ku ñu boole? Ma ne mu ne man daal dafa am ku may laajte, bi may tawaaf nag maa ngi ñaan Yàlla na ma xamal kooku, baat ne ma naa ñëw ci yow. Mu ne kan? Mu ne Ahmad Tijani. Mu ne kookoy sama sëriñ. Mu ne nag dama bëgg a dem ci moom. Mu téye ci loxoom ba indi ko ci xayma waa Faas. Boobu ñu ne sax Alioune tam Harazim ñëwoon na. Mu ne leen kii ci Cheikh la soxla, buñ ajee pare bu ngeen nit ñi bi ngeen ànd ak moom, nii la ñëwee ci loxo Cheikh. Bi ko Cheikh joxee wird tarbi ko yeewi ko ne ko boo demee bul feeñal li nga fi jëlee ba Yàlla feeñal ko. Bi mu egsee rek, temps boobu communication amul, mooy rek dafa waxtu bi dafa kii woon la, dafa tukki woon, alors dafa aji woon. Bi mu paree da doon sàkku ci xam-xam, mu denc li nga xam ne indi na ko. Mu am benn góor bu tudd Youssouf, sëtam mi ngi Boubacar, xaritu Thierno Hamad la, xaritu Thierno Ismaël, suñ xarit la, maanaam taalibe Cheikh na Xeyr la. Maamam mi ngi tuddoon Youssouf, moom ci boppam Ahmed daal wul Youssouf la tudd. Yàlla mayoon na ko muy gis Xudar. Bon, kooku beneen xissa la fi Yàlla di wax maanaam yonent bi salaa yonent Yàlla Moussa alayhi salaam na dem ci ndaje ak ñaari géej yi, fekk fa jaam ci suñ jaam yi, xamal la liñ ko xamal ci njub. Téere yi nag ñu tuddee kooku Xudar. Ala kulli haal moom Yàlla da koo mayoon muy gis góor googu, da doon nuyonte moom ba loxom ndeyjoor moo gënoon gudd loxom càmmoñ. Moo ñëw ci moom ne ko charité bi laa jël si. Ah, mu dindi lim dese woon ci ay cuuraay Màkka, ay zëm-zëm. Mu ne ko charité bi laa wax de. Mu ne mu lim amoon ci téere, mu ne ko tànnal. Mu ne waxuma lii lépp, charité bi laa wax. Mu ne kon gàgg naa man de, lii laa am ci charité. Mu ne tarixi bi nga jëlee ci tund woowa te ki la ko jox ne la bul feeñ ba Yàlla feeñal ko, muy tarixi tijaan, moom laa jël si. Mu ne ko wax nga dëgg, waaye man it di nga ma wax noo ko xamee. Mu ne Xudara ma ko wax. Moom xam na ne góor gi day gis Xudar, moo njëkk jël, waaye balaa jant so tund bi yëpp jël nañ. Nii la tarixa bi maanaa déparé. Ginnaaw loolu nag ku tudd Mawlud Fall moo nar a nekk nag, moo nar a nekk sëriñ ñun maanaa waa Sénégal, ñun waa Afrique noire ci wàllu tarixa tijaan, ndax moo may benn Guinéen bu tudd Abdou Karim. Abdou Karim boobu may Cheikh Omar Foutiyou. Cheikh kii Cheikh Omar Foutiyou moo ko bind ci téeram bu ñu naan Rimaax. Cheikh Omar Foutiyou may Seyd Alpha Mayoro Wele, Seyd Alpha Mayoro Wele may jarbaatam muy Seydi Hadj Malick, mu may moom Cheikh Omar Aboubacry, Aboubacry may Mouhamed Brahim Fouta Jali, Mouhamed Brahim may Haj Abdallahi, Haj Abdallahi may maanaa doomam Cheikh l'Islam Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Kii ci Cheikh Ibrahim ci boppam Moom moo ko moo def, moo wax silsila bi ci làmmiñam. Kii mooy première chaîne tijaniya bu dugg fii ci Sénégal. Sénégal nag la jóge dem nag léegi ay Mali, ay réewu Hausa yeeg Nigéria, ñoom wuti Soudan, ala kulli haal tasaaroo ci Afrique ala kulli haal. Mais nii la fi duggee. Léegi nag mbokk yi, Mouhamad al Hafiz boobu ñaar ñoo dox ak sëtam bu tudd Manna Ab, ñu xamee ko ci Cheikhani. Kooku bu ñëwaan ci mboolem kër yi, muy ci kër famille omarienne, muy ci Tivaouane, muy ci Léona Niassène, muy ci Medina Baye Niass Kaolack, fu mu ci ñëw dañ koy berndel, teral ko, hadiyal ko. Lu tax? Ndax maamam moo indi tarixa Tijaan, kon moom mooy sëriñu bépp taalib Tijaan, moo doon xalif maamam ci jamono yooyu. Waaye nag benn at kooku maa ngi ko jëlee ci oustaz Barham Diop, moo ko nettali ma dégg, mu ne mu ñëw bi mu ne tël, mi ngi yor lettre. Bi mu duggee bàyyi ne bëri jóg pour teral ko ni mu ko daan defee, mu moom shérif bi mu dóor oom yi ci suuf, jox ko lettre bi, bàyyi xotti lettre bi. Comme c'était le plus grand poète de la Mauritanie, même BBC buñ daan def ay affaire da gën a mën a woy, am na ku si mosaw yónnee benn woy bu mu woyoon baayam, bu mu woyoon Cheikh Ibrahim, Shamsu Bada Leyl, le soleil qui est apparu la nuit, mais tenez-vous bien, c'est un soleil de paix, parce que soleil bi déjà mi ngi incarné leer gi, guddi gi mi ngi incarné der bu ñuul bi. Boobu toog na presque at di nekk toujours ci kaw genre kii concours yi ñuy def maanaam ci woy. C'était un grand poète. Donc ci ay woy la bindee lettre bi, ne ko nag maa ngi seede ne yow yaay xalifa Cheikh Tidiane biñ doon séntu, maa ngi seede ne fayda bi Cheikh Tidiane waxoon dina feeñ mujj jamono mi ngi sa loxo. Sama kaas nag laa jël si, warlul ma fatxu bala ma fay jóge. Bàyyi nag fànn boo indi ci fànn boobu la lay tontu. Bàyyi wëlbati kayit moom it tontu ko ci ay woy, ne ko li nga seede lépp mi
Jox ko bi ma ko set, jox ko jox.
Xaaj alhamdulilahi wër na ko ba ñëw Médine. Mouhamed Al Hafiz wul xayri di maam ci Cheikhul Xayri, dem na ba ne mooy saaxibul fayda, ne ma fayda bi feeñ na sama loxo à l'âge de 30 ans. Yàlla may na ma dégg-dégg ci alquran boo xam ne kenn amu ko ci suuf Yàlla. Waaye après bi mu xippee mu gis ne atam passé na 30 ans, mu xam ne borom maqaama bi moo wax ci làmmiñam boobu, maanaam ganeegul sax àdduna ala kulli haal. Li ma ci bëggoon a feeñal rek mooy que donc moom Cheikhaani bi ko bàyyi tarbiya ba pare ne ko nag demal. Nax wi moo njëkk ci bàyyi ci Mauritanie, mais Cheikhaani moo njëkk a fësal fayda ci biir Mauritanie. Yàlla wërsëgal na ma tamit dëkk bi nga xam ne fa la fayda bi njëkk a jolli, comme ni mu njëkkee jolli Kano ci Nigéria, Mauritanie ci Tijikja la njëkk maanaa fës. Tijikja alhamdulilah man fa laa doon servir. Yàlla def na aussi sama bureau fi mu nekkoon, ñu ne bi fa Baye Niass di ñëw en 1967, mooy rihla bi mu mujjee def en 1967, ba discours bu mag boobu nga xam ne ñu koy wax xutba alek, nga xam ne Baye bàyyiwul dara ci les stations de l'islam, lépp la leeral maanaa ci discours boobu, ba mool nañ ko sax def ko téere. Alors ci invitation boobu la bi mu wàccee Nouakchott, Atar la njëkkee, ñu defal ko tapis rouge ba fa muy dalee. Bi mu jógee Atar jël avion ñëw maanaa Tijikja, dafa tombeek Mokhtar Ould Daddah, président de la République, moo waroon a ñëw, ñu defal ko tribune ba mu jekk. Bi ñu defee tribune ba mu pare, ñu jot maanaa temps yooyu telex la wala fax, comme quoi que président bi fomm na ba jëmmi jamono.
Alors bi ñu jotee fax boobu, ñu jot fax ne Cheikh Ibrahim bu jógee Atar Tijiji la jëm. Mag ñi ñoom Cheikhaani boobu temps dëkk bi nekkagul région, préfecture la woon. Ñu ñëw ci préfet bi ne ko nag tribune bii ñu defoon pour président de la république, kilifa bu mag mi ngi ñëw muy Cheikh Ibrahim Niass, dañ bëggoon nga bàyyi ko ñu tertu ko foofu. Mu ne ko kay rek jaroon na defal tribune. Alors Yàlla def na man fi sama bureau nekkoon, ñu ne ala kulli haal ne foofu la tribune bi nekkoon. Alors bi bàyyi ñëwee pour won la maanaa waa Mauritanie yar gi ñu am ak fonk gi ñu fonk bàyyi ak mbëggeel bi ñu ko bëgg, xam biñ ko xam, waaye yëpp ànd ak yar, ñoom ñëpp ci suuf lañ toog. Tribune bi benn bàyyi moo ci toog, ñoom ñëpp ñu toog ci suuf. Cheikhaani ponkal boobu nga xam ne moo raw ñëpp ci xam-xam ak ci woy ak ci juddu ak ci tijaniya, kaalam daf ko takk maanaa ci ndiggam. Am na benn góor bu mag, Cheikh Ibrahim la tuddoon, Sidul Cheikh Ibrahim, dafa bind benn téere ci borom xam-xam yi, moom la ñuy wax usul, firee maanaa kaamil bi yëpp ak hadis. Màkk sax dañ ko fay jàngale. Sëtam yi ñu ngi foofu yeew seen ndigg, ñoom it ñëw maanaam pour tertu Cheikh Ibrahim. Bi ñëpp bi niñ koy faral di defee comme niñ ko defee léegi, jàng alquran nag def ay woy di ko déjee. Léegi nag bàyyi war a wax, rajo amul, kii day yuuxu, kële yuuxu, kële yuuxu, skutu nopp leen, Cheikh laay takallam, sëriñ bi mi ngi wax. Xam nga ñoom dañuy wax sax Cheikh Ibrahim sëriñ bi rek. Xam nga Cheikh Tidiane ne woon na man yaaru fu ne yaaru fu ne wax di ku ma xam man rek ngay xam maqaam boobu nag ko doon yow yaay sëriñ bi ala kulli haal. Ne sëriñ bi Cheikh day wax, Cheikh day wax, ñëpp ne selew. Mu ne alhamdulilah. Sàmmkat yi nekkoon ci boor dëkk bi ñu ne dégg nañ baat bi te du rajo. Mu ne leen qul alhamdulilahi qad nafastu fi ardikum, sant leen Yàlla noy naa ci seen suuf. Mu ne aarif billahi ki xam Yàlla fu mu noyyi Yàlla wàcce fa barke. Ku fa moyoon Yàlla 4 jours 40 jours wala lu ko ëpp Yàlla jéggal la, parce que xam Yàlla noyyi na foofu, noyyi naa ci seen suuf. Lii du ko nekk moo ñemee lii de, du ko nekk moo mën loolu de. Cheikh Ibrahim def na loolu. Te bu doon feneen ay Soudan ak yooyu, waaye wala waxuma sax Soudan, ay Burkina wala yooyu, ñu ne bon, mais fii moom dëkku xam-xam la. Mauritanie ñëpp xam nañ dëkku xam-xam la. Xutba ba mu doon def aleg nag am na ñu bëri ñu ko doon dégg. Boo gisee Mauritanie ñëpp dañ ko muy taalibe ak ku dul taalibe, ñëpp dañoo nangul Cheikh Ibrahim parce que ñoom dañoo jàng, dañuy tiim ci téere yi te dañuy déglu wax yi. Contrairement nag ñoo xam ne ñoom du jànguñu sax peut-être ñenn ñi, wala ñi jàng duñ tiim ci téere yi, duñ déglu waxam, duñu rek di wax lu leen neex ala kulli haal. Léegi nag li ma ci bëggoon feeñal rek mooy maanaam surtout Mouhamadul Hafiz boobu nekkoon xalifam ñëw béy na Koosi toolu baay. Surtout Mawlud Val tudd Haadiwul Sayid béy na toolu baay maanaa ci Koosi. Ma ne lii doy na tegtal, te naa la ko wax nag mbokk yi, ku ko nangu ak ku ko bañ fii ci Sénégal, bu fekkee ne tijaan nga, nga nangu ko nga bañ ko, boo dul taalibe baay tamit wala nanguloo ko, sa sëriñ wala sa sëriñu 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 sëriñ taalibe Cheikh Ibrahima, parce que munoo fi nekk tijaan ba pare jafe ne nga bëtt Mawlud Val. Seydi Hadj Malick yal nañ ko Yàlla fayal mbaax. Ma ne mag ñi kenn xamul seen itte. Man biñ ne ma depp jóge na fii ci Sénégal ci jamono boobu nga xam ne am na bërëb yoo xam ne oto du fa daw ndax dune de sable yi, te oto léegi yu am yi kat-kat yeeg amul woon. Common car moo amoon, merci. Common car am na bërëb yoo xam ne common car bi sax du mën a dem ndax suuf su bari, gëléem la ñuy war ñëw ba génn suuf soog a jël common car yooyu. Waaye góor gi dem na ba tumb Yàlla dëkk Mawlud Val boobu, moom Seydi Hadj Malick moo tabax maanaa xabru Seydi Hadj Seydi Mawlud Val ak loxoom. Ñu sant waaw kawi itte trop, Yàlla Yàlla may itte yooyu. Alhamdulilah, ñu sant Yàlla bu baax ci loolu. Bàyyi nag mu ne lu tax Cheikh Tidiane wax ne yonent bi sax mi ngi puukareew lim nekk jaam, waaye puukareew lim nekk yonent, lim nekk sang. Bu nekkee sang mbindeef mi lay jàkkaarloo, mais bu nekkee jaam foofu lay jàkkaarloo ak jëmm Yàlla. Léegi Baye ànd ak Misri, ànd ak Baye ci délégation ñu aji Màkk dem ziyaare yonent bi salaa sallam. Am na benn place boo xam ne bi ahlu sufati toog nañ fa, maag Ceerno mi ak Ceerno Ismaïla toog nañ foofu ala kulli haal ak Mawlana Cheikh Ibn Khayr. Ku ànd ak moom aj wala umra rek Ala kulli di nga toog ak moom foofu. Place bi nag foofu dafa mooy ngay jàkkaarloo ak néegu fi nekkoon néegu Ndey Aïcha, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu la tëdd. Léegi nag comme day gaaw fees, soldat militaire yi, kii policiers yi, bu feesee rek dañuy jël barrage yi, kii wu weñ yooyu baare ko. Mais ñun Yàlla dimbal nañ ñu toog. Cheikh nañu nag fii la Baye doon def awraadam yëpp. Baye ngi toog, ñoom ñu délégation bi toog ci ginnaaw, Misri mi ngi ci biir délégation, muy wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ñu ne baaraam bi mi ngi joxañ Baye, mu naan ko raaytu ko yomal jami, raaytu ko yomal jami abdan wa sayyidan, laqad kunta qabla al qabli fi hadrati qudsi. D'accord, kama kunta qabla al xalqi lillahi sajidan wa qabla wujud al arsh wal lawh wal kursi. Gis naa la nga nekk jaam ak sang en même temps ci benn jëm, na nga meloon ci anam bi, ci anam bi, ci anam bi. Ba Cheikhul Xayri ñëw jël mbëggeel bi fa mu déparé, fa mu jollee, mu ne mazala yazharu, dañul muy feeñ fii dawairi sayyidan, ci waruwaayu càng gi, tawran o tawran, léeg-léeg fil ubudati yuqraqu, mu lab nag maanaa ci njaam gi, hatastahala qaraaruhu li masirihi, doxam bi nag du deñ di wéy ba dellu fa nga xam ne fa la déparé woon, foofu nga xam ne mooy masir rabbana fa ilaykal masir, mooy dayoo maanaam mbir mi. Mu ne awdan libadin fi ittihadin yufraqu. Foofu nag la waxee alkat mu xaatima tarif mutlaqan aynul ama wala al malik li fay taq. Dañ doon barkeelu rek parce que Allah ji yal nañu ko Yàlla fayal mbaax, day gunge toujours weeru rajab bi di weeru Cheikh Ibrahim Niass.
Cheikh Ibrahima Niass, loolu Yàlla dalal ko jegal, ndax Yàlla dimbale ñu jaxasoo nag ñoom lu bëree bëri. Moment bii ñu toll nag dafa doon moment boo xam ne bii du ñu tàyyi wala duñu ñëw si jasaat yi ñu mel te duñ yëkkati ay kàddu si contexte bi ñu toll, ndax pouvoir spirituel ak pouvoir temporel kenn mënu leen a tàqal, rawatina fii ñu toll. Ndax si wax ji yëpp dama si dégg baatub jàmm di génn, te suñ ko talee ba mën a toog fii ñu ñuy nàmpatal suñu borom, lu tax Yàlla bind ñu, jàmm moo ko waral. Te jàmm joojee ñëpp war nañu def seen kéemtalaay kàttan ba mu sax si réew. Te damay dégg ku baax muy wax naan aduna gisul lu fi gën jàmm, fañ jëm tamit muy alaaxira gisul lu gën jàmm. Donc fi ñu toll fii, yéen ñi nga xam ne yéen ngànk spirituel bi, ndaw yi di leen dégg, ñëpp di leen déglu, ñu ngi leen ñaan ngeen yokk ñaan Yàlla def jàmm si Sénégal, def jàmm si aduna bi yëpp, ndax jàmm si la lépp xam. Aduna damay wax na ñaar ñoo ko seq, muy mag ak ndaw. Te ku baax dama daa dégg muy wax naan wajal saxira naa yu waxir kabir, waaye wajal kabir naa yooyu saxir. Bu ndaw wegee mag, mag yërëm ko ne rek lépp day daal di jag. Donc loolu comme guddi na, dañuy gàtt rek di wax na ñu ngi leen sant di leen gërëm. Suñu kilifa daal ñu ngi lay seeral sëñ Cheikh Ndiaye mii nga xam ne moo nekk ñun, lépp li nga xam ne moom ngeen bëgg seen taal bi di ko doxee, mi ngi koy doxee bu baax. Ndax nag wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, damay seere ndax bii lii jotaay bu tey rek laa ko taw laa ko fekkee naa ko fële ba nga koy def boor Petersen ay yoonu yoon mu ñëwaat fii. Donc loolu mën naa ko seere, mais ñu ngi leen gërëm daal di leen seeral na suñuy kilifa gërëm nañ ko, sant nañ ko. Ñu ngi ñaan ngeen Yàlla ngeen ñaan réew mi Yàlla def si jàmm, Yàlla tàppe xol yëpp ñu doon benn, ndax lépp ñëpp lu ne ku nekk Sénégal gi moom lañu am. Sénégal gi mu baax moo ñu ñor, moo ñor son excellence le président de la République, moo ñor ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine. Wax nga si biir wax ne ñëpp jaar nañ fi, waaye ni mu fonkee diine, maanaam cër ba mu jox waa kër diine yi, wax dëgg Yàlla lu spécial. Donc loolu également moo ko war. Ñu ñaan Yàlla gërëm ko, Yàlla gën kaa kàttan ba lii nga xam ne moom la jëm, Yàlla def si jàmm. Di wax sant nañ, dégg nañ, gërëm nañ, di wax wasaleen wasalim ala nabi, wax ji bi haajal kol bi ak Cheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.